أول ما قوتب به.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Loolu mooy li sunu borom njëkk a wax sëriñ bi ci Mbàkke Baay googee mu toogoon doon fa xaar dogal bi. Daf koo xamal pexe yi noonu jëme ci moom. Pexe yi nag sunu borom daf koo jaarale ci nasaraan yi ngir nekk bu ñu nekk noonu jamonoom, waaye liggéey bi Diggam ak boromam rek la. Ci la sëriñ bi waxe ne: wa adxalal ilaahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya.
Mahallu liqaa'i.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Bis bi mu jógee Mbàkke Baari di bisub gaaw 18 ci weeru safar xaama jëy sisin bi mu agsee Jeewal, ci la tase quartier bi gouverneur Ndar yebaloon ñu jëm si ci moom, ñu doon mbooloo mu bari wari fas yor xeeti ngànnaay yu ne mel ni kuy songu am réew. Sëriñ bi nag Yàlla rek la àndaloon, moom rek la wéttalu ko woon. Ba mu jàkkaarloog noonu yi itam la ko fa sunu borom digal moom rek la jëfe. Yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum allazina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbaar. Foofee nag la ko sunu borom daal di booleeg ahlu badrin, mësta tàqale ko ak ñoom. Loolu mooy sababas doomu aadama doonatul dara fi moom, kenn mënatu koo ragal loo ku dul Yàlla, kenn mënatu koo gis loo ku dul Yàlla, mënatu la wéet itam. Ñooñu day nañ ko wéetal te bëgg a bokk ci ñoom rek ko tax a jóg. Jeewal googee nag 3000 malaaka yi sunu borom yebaloon Badar ci njiital Seydina Jibril ak 300 saxaaba yi ak 13 yi xare woon Badar, ñoom ñëpp teew nañu fa. Takkoo googu nga xam ne Serigne Touba takkoo woon na ko gaay Badar yooyu taxul mu mës sàkku ci ñoom lenn ndimbal. Lu mu mës a nekk rek, lu metti metti ak lu tiis tiis, ci loxol sunu borom rek la ko mës a bàyyi mu def ci la mu ca war a def.